Jërë ngeen jëf mbokku internet Yegle TV, senmedia.com, di nuyuwaat bu baax a baax gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre bu baax. Waaye tey dañoo wàcc sur le terrain, ànd seeg Cheikh suma cadre, fas yéene laaj askan bi si ki nga xamante ni moom moo war a coole di capitaine Touré. Barki Demba Ndiaye lañ ko dàq si li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, waaye tamit ñu dàqaat ko si li nga xamante ba mu demee école di jàngale ji. Waaye tey jii nii bañ ko dàqee vers 17 heures, vers 20 heures mu doon millionnaire. Waaye bu doonee millionnaire, dafa doon loo xamante ne askan bi ñoom ñoo ko si def. Ku nekk, kenn ku nekk participer sa dërëm, sa ñaar dërëm, ba tey jii nii capitaine Touré daal di doon millionnaire. Dañuy laajte kenn ku ne si askan bi ana ban jàngat la si, bu fekkee am na ñoo xamante ne participer nañ si, mu doon loo xamante ni aspect bu doy waar la te ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Nijaay, maa ngi lay siyaar.
Loolu ziar.
Ñu fàttaliwaat ma tur bi.
Madi Mbaye.
Madi Mbaye.
Oui.
Tey xam nga ki nga xamante ni mooy capitaine Touré?
Touré, waaw, Touré maa ngi koy dégg quoi, gars yi ñu ngi koy wax ne Madi capitaine Touré. Mais gars yi lu ñu def lu nice la quoi, parce que Sénégal moom lii il faut ñuy jàppale saari bañkat yi quoi, parce que lu gars yi rafetlu nañ ko, macha Allah, parce que Madi patriote la quoi, te patriote nii lay mel. Sénégal bu ñu populaire rek nekk benn ensemble rek, lépp day baax. Waaw, affaire bu nice la, vraiment lu nice la.
Tey jii lan nga yëg tey jii nii capitaine Touré bañ ko dàqee 17 heures, 20 heures pile, capitaine Touré daal di doon millionnaire tey? Ndax yow bokk nga si nga xamante ne participer nañ si, maanaam dugal sa ñaar dërëm ba capitaine Touré tey jii nii am nu mu mel?
Waaw, c'est normal, waaw, parce que yoon la quoi, parce que capitaine Touré ni ñu ko dàqee teguñ ko fenn, même pas dañ ko jël matu 2 jours, 3 jours ñu éliminer ko, xam nga. Te loolu lépp maam bañ bu muy bañ quoi, parce que dëgg rek moo njëkk moo mujjee, te c'est normal, xam nga, gars yi participer jàppale ko, xam nga, parce que xëy na ku ne mën na dal si loolu, ku ne mën na dal si loolu quoi, parce que bu la dalee ne kon situation bi ñoo war a jàppale la, xam nga, jàppale si seen tuuti yi ñu dajale jox la ko nga soqali quoi, nga mën see teral say famille, say njaboot. Affaire bu nice la, vraiment lu rafet la.
Ma yokkale si information, am na benn oto tamit buñ ko may.
Waaw, c'est normal, kooku dara jombul ko, parce que bañkat la quoi, dara jombul ko. Te xam nga lu nëbboon lay feeñal noonu quoi, parce que gars yi peut-être xam na gars yi loolu la tax ñu xaw ko soupçonné si lu benn côté bi, mais kooku dara jomb, lu mu am rek da ko mérito quoi, parce que bañkat la sérieusement.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Ayca kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, nga wax ñu tur bi ak sant gi.
Xoyaan Njaay, waaw.
Xoyaan Njaay.
Waaw.
Tey jii ñu ñëw waxtaan ak yow si li nga xamante ni defe naa xam nga ko, muy capitaine Touré. Ana naka nga gisee li nga xamante ni mooy sénégalais yi tey nuñ ko taxawee ba mu doon tey millionnaire?
Xanaa di ko rafetlu bu baax a baax, di ko rafetlu bu baax, ndax man dama biñ ko rajee man dama ci amoon naqar trop, dama ko naqarlu woon trop, parce que man dama yaakaar ne Macky Sall da ci jàng dara. Lu mel nii ci lañ ko ji moom, loolu lañ ko bëggoon a def. Sénégal yëpp ci lañ ko jàppale ba mu doon président, mais daa mel ni jàngatu ci dara. Même mbiru onko Ousmane Sonko noonu la ko def, gis nga Sénégalais ni ñu ko jàppale mu. Mais kii moom dafa moom bokkul ci politique, kenn mësu koo gis ci politique, mu doon gendarme bu sérieux ci liñ xam ci moom, mu jël ko def ko nii. Mais affaire sénégalais yi ni ñu ko jàppale, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, te gis lu képp koo xam ne yaa ngi koy gis te mën koo jàppale, loo ko mën a jàppale na nga jóg te jàppale ko. Man de moom wax dëgg Yàlla moom maa ngi ciy sant bu baax, ndax dama cee amoon naqar. Boo amee naqar, boo gisee nag ñu jàppale ko, da nga ciy kontaan. Dëgg Yàlla moom sénégalais yi nañ lii, parce que lii mooy Sénégal, bëgguñ kuy toroxal doomu aadama. Fi mu ne nii sa doom boo ko doon dóor mu dem laxasu ci keneen, sañatoo koo làqarti. Loolu lañ xamoon ci Sénégal. Président moo ci war a jàng, nga xam ne fii lépp day jeex. Ñu fi ëppoon doole ñëpp fi la jaar nañ fi dem. Na rafetal, na rafetal ginnaawam. Man li ma koy wax ak ñi ko wër, nañ rafetal, nañ rafetal seen ginnaaw. Affaire ab tool la, ab tool foo jaar na rafet, foo jaar fexeel mu rafet, lépp ay nettali lay doon.
Lépp ay nettal lay doon, waaye rax doole dañ ko see tegal benn moodu moodu bu nekk bitim réew, tegal ko si benn 4x4 bu mucc ayib moom.
Gis naa ko, man gis naa ko, maa ngi la koy woon léegi sama téléphone ni gis naa ko. Loolu yëpp ñu ngi sant surtout waa bitim réew, ñoom moom niñ ci jàppee, man sama xol da cee sedd bu baax a baax a baax. Loolu gis nañ ko, kooku man waroon naa xam turam sax ba di ko ñaanal bu baax, te dinañ ko fasal bu baax incha Allah, dinañ ko ñaanal duñ ak ñëpp. Sénégal gépp am jàmm, dëkk bi nañ fexe mu am jàmm, dëkk bi nañ fexe mu am jàmm. Président lii muy def lii day yee fitna de, ndax affaire bi mu njëkkee am dañ ne woon ministre bi da ne woon du moom. Finalement directeur école ba dane ministre bi la, gendarme moom du ñoom, directeur école ba moo ne noo ne ministre bi la. Journaliste am na bu ko laaj sax ne ko lu tax demoo leen ci yoon, parce que ñoom li ñu def du yoon. Mu ne capitaine Touré moom moo nanguwut nekk fa di dem ci yoon ak kii, moom moo nangoo bàyyee noonu.
Xam nga kooku gor la te bokkul ci politique. Nañ xam ne moom bokkul ci politique, nañ bàyyi jàmbur. Doomu jàmbur la de, te ñu ngi koy toroxal, te loolu ñun duñ ko seetaan, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, maa leen sant bu baax, di leen gërëm.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu dellu fàttaliwaat tur bi ak maanaam si lan la ngay yëngu.
Waaw, man maay Alassane Lay, chauffeur de taxi, garage Liberté 6.
Garage Liberté 6.
Waaw.
Macha Allah, papa, tey ñu ñëw waxtaan ak yow si li nga xamante ni moom mooy capitaine Touré. Defe naa yaa ngi suivre information yi ba bañ ko mise à pied li nga xamante ni mooy si liggéey bu mu nekkoon, waaye ñu dàq ko si jàngale bi nga xamante ne mu ngi koy dem di ko jàngale vers 17 heures, vers 20 heures sénégalais yi def ko millionnaire, rax dolli benn moodu moodu daal di koy baaxee benn 4x4. Ana ban jàngat nga si gis?
Waaw, xam nga vraiment dañoo fay cadre, ndax xale bu ndaw amagoo sax 30 ans nga dem ba nekk capitaine gendarmerie, kii ëllëg mënoon na nekk général. Kon cadre la ñu fay. Bon, muy loo xamee ne bii ne vraiment lu metti la. Dàq nañ la, nga dem cité, nga inscrire di jàngaat, ah, dem ba am say master, dem encore ut liggéey ba am liggéey, beneen liggéey, ah, ñu fekkaat la fa dàq. Loolu dafa mel ni bon dañ koy topp, maanaam rancune la. Te Sénégal warul doxee noonu. Nit ki da nga koy jox chance am, dàq nga ko, bàyyi ko, bu demee ba amaat liggéey. Yow nit ki nga xamee ne bi ne yaa ko war utal liggéey, utaloo ko liggéey, mu dem utal boppam liggéey, doo ko bàyyi mu liggéey. Dafa yore njaboot. Yow ne dégg nga, da ngay xool ne yow dafa yore njaboot comme yow di nga yore njaboot. Waaw, ndax itam fii nii man daal li ma gis Sénégal lii, ah, làq doom duma doom la, làq doom duma doom la. Waaw, del xool Sénégal bëggul ku ñuy néewal. Del xool, maa ngi doon koy suivre bañ koy katal, même pas 2 heures de temps ay millions lañ ko jox. Xoolal encore léegi joxaat nañ ko 4-4, ndax man bi may bu mujj dégg maa ngi déggoon ay 23 millions, xaw ma 25 millions. Waaw, léegi ëpp na ko, ndax léegi teg nañ ci ay oto yooyu. Kon nit ki mënoo koo fay. Buur Yàlla bu la bëggee taal foo jaar jóg. Waaw, waane nit ki xaaral ma daal di ko piétiner, kooku rafetul, rafetul. Sénégal gi ñun ñëpp ñoo ko ki la ñoo ko bokk. Waaw, ku nekk da nga war a yéene sa morom jàmm. Waaw, waane lii nii topp nit ki fu mu dem nga fay ko, fu mu dem nga fay ko, mais loolu fu mu jëm? Ñi ko dàq yëpp, ku ci doon sa doom, ku mu ci nekkoon sa doom doo ko def. Waaw, ñëpp ma man de man metti na ma, man musuma koo gis nii jaxran. Waane problème bi man comme vraiment comme man sama doom la daal, metti na daal. Waaw, metti na daal.
Ñi ngi rafetlu kàddu yi.
Waaw, yal na ko Yàlla taxaw nag. Waaw, yal na ko Yàlla taxaw. Waaw, mu ngoog.
Jërëjëf.
Xam nga lii nii mënoon liggéey ay at, lii mu am nii sax du ko am, gis nga. Waaw, mu ngoog, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu Yegle TV, seen média.com. Lii leen leen indiloon si li nga xamante ne moom moo xew si réseaux sociaux, waaye moom moo xew si mim réew, di problème ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré. Defe naa dégg ngeen version yi nga xamante ni sénégalais yi jot nañ ko fee wax, waaye nii la lañ koy defee à chaque fois, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon incha Allah bi si yeneen yi nga xamante ne xew-xew yi nga xamante dafiy am. Ànd seeg Aba le vrai ak suma cadre bi di Cheikh. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, rawatina les sénégalais de la diaspora. Jërë ngeen jëf, Aba le vrai.